Asalaamaaleykum sama mbokki taalibe yi, xaritu bopp yi. Man xanaa rek fas yéene indi man sama njance ci waxi dolli toor, waxi dolli toor, docteur son éminence. Man de, wax ji li ma ci gën a metti xanaa weesuwul bëgg yow liñ naan dëmm dëmm rey la jaale la. Maanaam dëkkee bis bu ne ci say xutba, bis bu ne ci say waxtaan, yow ak say nit, seeni groupe WhatsApp, seeni groupe Telegram, nit ñi xam leen nag, nit ñi xam leen bu baax a baax. Dëkkee di saagalu gëm-gëmu nit ñi, di saagalu gëm-gëmu ñu mag ñi, ñu mel ni Sëñ Tuubaa, ñu mel ni ma sëñ El Hadj Malick, ñu mel ni Cheikh Ahmed Tidiane, ñu mel ni Baye Niass. Nga xam ne yow ci takfir leen, wax leen lu bon nga dëkk. Programme wahab yi, boo ko xamee, man ba ma leen xamee ba léegi, c'est les mêmes discours qu'ils tiennent, c'est les mêmes discours qu'ils tiennent. Shirk, mushrik, xubóori yoon la, day dem siyaare ci bàmmeel, kii baaxul, kii dafa bon, diw lii la, diw sàngam la, diw lii la, diw sàngam la. Ba pare nag, li ci gën a yéeme laay, c'est-à-dire genre mën naa ne programme mu propagande la de masse goo xam ne tey moom ngay jël di ko dëkkal ci bopp nit ñi, moom ngay jël di ko dëkkal ci bopp nit ñi, pour léegi au final kooku tey bu retourné woon nag, nga mun ko ñëw tegal nag yow léegi say aaya guerre ak say aaya jihaad, di tij ci Alxuraan naan Yàlla digal nañu jihaad mushrikoon yi, Yàlla digal nañu jihaad naafiq yi. Mais gone goo dëkkal lool ci bopp bi, nit koo dëkkal lool ci bopp bi, di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax ay at, mais bu demee tey ba mu leer la kii psychologiquement il est prêt, mais boo ko joxee arme, armé ko, mais day jóg dal ci nit ñi, day jóg jihaad yi. Kon ñun fi ñuy wax stabilité d'un pays, stabilité sociale du Sénégal, mais yéen vous êtes mën nañu ko mën a waxee danger numéro un ci loolu. Parce que tey jii doo fi dugg benn tarixa, doo fi dugg tey ci Sénégal, même sax bu weesu naa jullit yi, du chiite yi fa ne, du chrétien yi fa ne, doo ci dugg kenn ci ñoom tey ba discours va-t-en-guerre yi ñoom ñu koy tenir chaque jour ci seeni moroomu sénégalais, waxatuma ci seeni moroomu jullit. Léegi nag Sénégal, ñun dañoo nekk dans un tournant boo xam ne fii la ñu ne, tournant bu garaaw la ñu ne, parce que li fi ne mooy islam confrérique gi fi ne, islamu jàmm gi fi ne. Nga xam ne nit ñi, ñun li ñuy dund tey, du ma sax dugg ci débat de fond wu affaire diggante wahabi ak ñoom, ñoom ñooy ëxlu sunna am néew ñu ëxlu sunna. Ndax yéen ñoom bu dee débat de fond rek la ñuy wax, yéen la ñu war a daxwa, ndax mbooleem la ngeen di woote, moo xam aqida la, mbooleem li ngeen di woote ba ci sax yéen seenu fiq ci lu ngeen mës a woote tey, lu bees loo xam ne yéen a ko sos, indi ko mu bees tàq ci l'islam, nga xam ne dara dëppoowu ci ak li sallallahu alayhi wasallam ne woon. Li sallallahu alayhi wasallam ne woon mooy lii nga gis ëxlu ñii ngeen di wax ay xubur yu nag yu kenn xamul, lii ñuy dund la. Waaw, ci plan bu ne nag, fu la neex gëstu ji, lu la neex indil. Donc ñun tollootuñu ci débat boobu. Xam nga fu ñu toll? Débat wu lenn la: li ngeen di gëm, gëm leen ko, yéen a xam. Mais nag kantaa nag léegi nit ñi di leen bàyyi ngeen dëkkee seen discours de va-t-en-guerre, lii dafa war a taxaw, dafa war a cesser. Te nag dëkk moom li fa ne ba ne fa bu jàmm weesoo mooy yow mi fa bëgg a indi lu bees, yow mi fa bëgg a indi lu nit ñi xamul, yow yaa fa bokkatul. Te vous n'êtes même pas, vous ne représentez même pas 2 ou 3% de la population sénégalaise. Bëgg a dëkk ci bopp nit ñi, ay bu ngeen ko taalee ci seen kaw la jëm, ay bu ngeen ko taalee ci seen kaw lay dellu, ci seen kaw lay dëpp. Te man kenn du ci responsable ku dul yéen ñii ko yéen ñi jiite mouvement bi. Xam nañ leen, xam nañ leen, nit ñi dofuñu. Mais nag rawatina tam état du Sénégal, parce que ba leen nit ñi commencé artu boobu ba léegi di wax, di defi audio, di defi lettre, di bind, di wax, mais état bi deful dara. Li mu def au contraire mooy di jouer entre tarixa yi ak mouvement wahhabi. Bu demee Touba ñu mere ko, wala mu dem Tivaouane ñu mere ko, mu wëlbati ko dem dooleel gars yi. Parce que yow nan nga mënee comprendre un gars comme Ahmad Lo nga di ko daggal ay terrain pour mu fay tabax université, di fa propager mouvement wahhabi ak idéologie wahhabi? Fii la ñu ne on est un tournant de l'histoire boo xam ne tey ñun nous sommes appelés à choisir soit entre ñun l'islam bi ñu xam, ah, du dëkkee ko, dund ko, màgg ci, yaru ko, nga xam ne mooy dëggi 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 l'islam, wala cette nouvelle révolution mooy xale bi bees ci koñ bi, bëgg a sonal nit ñëpp, bëgg a dëkkee takfiire, bëgg a dëkk fi dëkkee guerre ak guerre ak guerre ak guerre ak lu bon. Dañu war a choisir. Te idéologie boobu fi mu cosaanoo ci boppam, ñoom dañ ko dàq, muy Arabie Saoudite. Fi mu cosaanoo ci boppam dañ ko dàq. Doomu roi bi mi ngi nii, ba mu koy dàq fi barki démb, gis nañ ko. Ne leen ñoom ba ñuy 30 ans ngi nii, 40 ans ngi nii, même discours lañ leen di tenir, discours boo xam ne discours fermé la, affaire guerre ak takfir, guerre takfir.
Ñoom seen boppam sonn nañ ci, bëggatul moom beneen génération bi ñëw di ci dugg. Donc pourquoi ñun wahabi Sénégal nag moom mooy aji taral ji moom. Léegi nag Ahmed Lo, man li ma koy laaj mooy moom fa mu demee bay taxaw naan Sëñ Tuubaa ci ëhlu sunna, ngiru ëhlu sunna la nekkoon, gan ëhlu sunna lay wax? Bu dee ëhlu sunnaam moom ëhlu sos ak jubadi gii mu ne moom Sëñ Tuubaa newu ci moom. Waaw, Sëñ Tuubaa aqidaam xam nañu aqida lan la fas, muy ashari yi gi ngeen di weddi. Sëñ Tuubaa ci fiq xam nañ la mu fas, muy ngirum Maalik gii ngeen weddi. Sëñ Tuubaa ci tasawuf ak ki tawasul ak ki ziyaare ji ku baax ak waslu ñaan ci ku baax ak ci sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram, lam ci fas xam nañ ko. Te loolu yëpp yéen dangeen ko weddi. Kon yow gan ëhlu sunna ngay wax? Mooy li sa copain di def, Xalil jël bay sëñ bi fi sëñ bi di waxee ci Masalik ne moom yoonam mooy yoonu salaf, yéen ngeen ñëw ne ñun ñooy salaf, ne waa man li ma nekkoon Sëñ Tuubaa ci loolu la ne. Naxee mbaay yii, la population sénégalaise est assez mature pour s'en rendre compte, te wëyul te du dëgg. Kon nag bu kenn taxaw, ku mën a jóg na jóg, ku mën a wax na wax, parce que lii mi ngi wëy, mi ngi dem, xale yaa ngi dem, mi ngi wëy, mi ngi dem, xale yaa ngi dem. Boo waxee ñu naan la non, c'est parce que dañ ko contre. Man maa ngi tuur sama café gi sax. C'est parce que dañ ko contre, parce que tarixa yi, voilà, mooy idée propagande rek. Waaw, tarixa yi dañoo am ay intérêt ci xale yi, bëgguñu xale yi yow kii mooy ñëw di ñu jàngal dëgg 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 lii. Te mouvement wahhabi li ci gën a xoromu mooy ñoom seen bopp lañ ne xamuñu ko, parce que benn discours lañ leen tenir: shirk, shirk, shirk. Ok, dafa gi moom xanaa moom benn plan boobu rek la am ak benn programme googu. Yéen xan yéen moom seen pas-pas waxtaane leen ko bu dee jub na, seenu fiq waxtaane leen ko bu dee jub na, seeni sëriñ ak li ngeen di bañ waxtaane leen ko bu dee jub na. Kon daal bu kenn taxaw, ku mën a wax na wax, ku mën a jëf na jëf. Lii dafa war a dakk, parce que buñ ko deful, te ku ne gis na ko, page activiste yi jóg suba ba ngoon di saaga ak kii, ku ci wax mën nga ko identifier ci fu mu bokk. Te ñoom ñëpp boo xoolee wahabi yi ñoo leen influencé. Lii nag buñ ko lijjantiwul jóg ci tey, di ngeen dina taal réew mi noo xam ne tey dinañ bëgg fay mu tëñu, te ci su boobaa kenn du ci mucc. Te loolu dara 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 da ko jarul cim réew. Kon nag maanaam riposte bi na yeggali, ñi ci war a wax nañ ci wax. Man gëm Sénégal li ñuy coow ak a wax yëpp, man gisuma ne il y a plus grave danger que lii, man gisuma ko. Waaw, nañu boo yeboo ku ne wax lijjanti économie kay parti di wëg na, man loolu yëpp ñor ma ci, lii moo ma ñor, parce que da ngay mën a gis danger bi nii ci xale yi, genre tataruf geeg mettit gi, mettital gi dafa da nga koy gis ci xale yi, ñoo xam ne démb ak bërki démb yaa ngi leen gis ngeen nekk ak ñoom ci jàmm, duñ la tuddati ndax jàppee la yéeféer gu wér. Te lan moo waral loolu? Lan mooy base loolu? Salaamaaleykum wa rahmatullah.